Les jumeaux, ziar naa leen. Fan laa njëkkee, fii wala fii?
Foo jaar yoon la.
Ziar naa la.
Ça va, dooli ziar mon frère, maa ngi lay bëggee.
Yaa si jàmm baax?
Waaw, ça va, alhamdulilah, sant Yàlla bu wér a wér.
Lan moo doon tey sa teewaay fii?
Waa tey maanaam xam nga rek defoon ko daaw mu jàll, comprendre nga, ñu ni pourquoi ren duñ ko def si nan wooye gars yi rek ñu ñëwaat, parce que lii dañ koy namm. Kenn ku nekk da ngay toog sa rukk, da ngay laaj yow nga génn, comprendre, saafanteeg nit ñi, bëgganteeg nit ñi, parce que saa nañ taan ñuy gisante, loolu kese la moo tax, voilà.
Bi mooy combien de édition?
Bi mooy deuxième bi.
Deuxième édition.
Waaw.
Ana équipement bi?
Ah, équipement baa ngi ci biir. Day génn léegi.
Waaw. Ziar.
Delloo ziar ak Waaw, lu may wax mooy moom wax na lépp, loolu la rek.
Looy wax si loolu?
Xam nga lii dafa baax su ñun influenceurs yi, ndax ku nekk yaa ngi sa bopp di liggéey, gëm sa bopp, comprendre nga. Rarement ngeen di gisante war a ngeen déggante téléphone. Tey lii du amee, ñun ñëpp dinañ mun a tase. Ku si mel ni tamit yéen journalistes yi di ngeen mun a jël loo leen moom su ñun, ndax li ngeen am su ñun image du lenn, waaw.
Buñ jugee foofu dañuy dem si ki nga xam ne mooy JP. Gis nañ tey lañ ñu tey la birthday am, lan ngeen am li ngeen si sànni si loolu?
Ndeysaan, kooku lu ñuy am lu ñuy sànni si moom mooy yàlla na ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana firdawsi, ndax ñun ñëpp ay doomu aadama nañ, ñun ñëpp ay jaamu Yàlla nañ, te Yàlla moo ko bind, moo ñu bind, beneen Yàlla newu fi, benn Yàlla fi nekk. Di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana firdawsi.
Jumeau, looy wax si loolu?
Mais tamit xanaa tamit di ko ñaanal rek, kon ni ko sama Jumeau waxee, comprendre aussi tamit Sénégal metti na trop, parce que dégg naa problème mu deret moo ko yóbbu. Pourquoi pas, comprendre, ñun Sénégalais du ne diw dafa soxla deret, ñëpp dem may ji deret, comprendre nga, sans quoi, sérieusement, parce que man ak Jumeau rek doon nañ ci xalaat, comprendre. Projet bi sax incha Allah dinañ ko génne, loo xamante ni social nañ ko tuddee. Képp ku ñu dégg ni yow da nga manqué deret, dinañ dem def benn tente woo yow ñi nga xamante ni dinañ mën a ñëw maye deret. Voilà, loolu moom ñu ngi koy lancé waale.
Côté boobu doon réero, côté boobu réero am na fa, parce que jël nañ benn magam, nee nañ du manque de sang moo ko rey. Côté boobu, mais ana ban souvenir moo leen gën a manqué si JP?
Souvenir maanaam cadre toog di ko seetaan, moom mu mën lu muy def, moom mu nekk acteur boo xamante ni ndaanaan la si biir ndaanaan yi. Voilà, loolu kese moom sérieusement manqué nañu nag trop, billaay manqué nañu. Bu ma gën a marqué si moom benn image la, mooy ba muy sol laxasaay takk ndomba baat. Image boobu dafa nekk image bu doy waar, loolu ma gën a manqué si moom, dama koy xool di ko xoolaat.
En tant que porteur de voix, gis nañ fan yii passé benn gaz bu explosé. En tant que porteur de voix, pourquoi yooyu bu amee yéen du ngeen sensibiliser gars yi quoi?
Non si, parce que dégg naa loolu noonu ba mu dalee famille boobu noonu, doon nañ wër benn garab bi nga xamante ni moom nañ manqué. Gis naa ñu publier ko, gis naa ñu dugal ko fu nekk ne garab bi dafa war a sauver ay quelques personnes yoo xamante ni gaz bi, comprendre, da leen a sonal quoi. Pommade boobu noonu, wax dëgg Yàlla, ñu gis naa samay quelques boy partagé ko. Sérieusement, billaahi, doon na yow li nga xamante ni manqué na Sénégal quoi, wa voilà.
Jumeau, looy wax si loolu?
Mais lu may wax man, yaakaar naa Sénégal, ah man waxuma ñun, mais am na ñoo xam ne yaakaar naa ñoom ñoo war a jiitu si loolu avant si ñun, ndax ñun lu ñu man mooy teg suñu écran wax li nga xamante ni moo xew. Ñun si loolu nañ gën a fort mun a jàllale, ku ñu siy dimbali dimbali ñu si. Mais dafa am foo xam ne moo gënoon gaaw si ñun, mooy ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, yor réew mi. Yaakaar naa seen benn élément du amee lu ndaw lu ko dal, ñoom war nañoo jug avant ñun ñuy jug, si man li ma foog, waaw.
En tant que porteur de voix aussi, gis nañ benn cas bi xew fi nga xamante ne mooy Ngor, ba un certain Awa ak gendarme yi. Lan ngeen am si lu ngeen wax loolu?
Waaw, lu ñuy wax mooy man lu ma gëm lenn la, mooy ñu tàppe xol yi, lépp rek si xol la jóge. Tey doo xoolee nit ba dara xew sa diggante yow ak moom, si xol la. Nañ bokk ndey bokk baay te tàppe xol yi, tey jéggale. Jéggale si la lépp nekk. Doo jéggalee tey dara du xew, coow du am. Tey fii ñu daje ni ñun ñëpp am na ñoo xam ne xol yi àndul, mais ku tàppe xol yi tey coow du am, dara du am ba nu ñuy ñibbee. Man loolu laa am lu may sànni côté boobu. Waaw, mais tamit si moo yow wax na lépp rek, billaahi noonu la demee mon frère, ndeysaan.
Mais gars yi, yéen en tant que porteur de voix, en tant que ñoo xamante dañuy wax àdduna di leen seetaan.
Waaw.
Yéen cas bi nga xam ne moom moo ci mujj diggante ki nga xamante ne moom mooy Awa Baldé ak kii ñu ngi gis sortie yi nga nu mu tuddati.
Ak kan?
Sala.
Ban Sala?
Ñu ngi gis ki nga
Ban Sala?
Sala Sow.
Waaw.
Ñu ngi gis ki nga xamante ni moom mooy. Non, kii laa
Waaw, Awa Baba Thiam ak Sala.
Waaw, damay maa ngi gis ki nga xamante ni moom mooy délégué.
Waaw.
Yéen ñi nga xam yéen ay snapper Wally Seck, yéen ñi nga xam yéen ay influenceur.
Frère.
Amu leen droit tamit génn wax ci li nga xam
Frère. Frère, déglu ma rek Zimo. Frère, diggante jigéen ak jigéen yoonu góor newul. Jigéen ñuy waxtaan yoonu góor new ci.
Sérieusement, wax dëgg Yàlla.
Yéen nu ngeen gisee sortie délégué?
Sortie délégué mooy délégué Amar, moom mooy génn. Non, sérieux, non, en tout cas man waxuma la délégué yoonam nekk, waxuma la kii, man deme na la kooku délégué Amar la, kookoy délégué.
Mais en tant que porteur de voix, yéen war ngeen a génn wax sax.
Mais ñun lenn la ñuy am lu ñuy wax mooy Wally, gars yi song ko, ñu génn taxaw fukki si Wally. Ñun ku Wally kenn du ko laal.
Question bi tontu wu leen ko de, question bi tontu wu leen.
Question bi ankay tontu naa ko, nee naa ko waxtaanu jigéen ak jigéen la moo ci yoonu góor.
Kii la.
La moo ci yoonu góor ah. Délégué war na see wax, war si wax loolu. Ñun je m'en fiche, suñu yoon nekk ñun Zimo Afia ñun. Délégué mooy délégué Amar, les Zimo mooy les Zimo Afia. Le 6 octobre ñu jël disque d'or bi, ñun loolu lañ soxla quoi, frère. Yow journaliste bu doy waar nga.
Kàddu gu mujj gi lan la?
Mais nag di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant PDG La Linguère moo ñu jox téléphone bi. Kenn du moom, moo ñu woon nañu Zimo dégg naa na leen a boole si meilleur influenceur. Ñu ne ko waaw, mu ne ñu ñëw leen ma votal leen, ñu dem mu votal ñu lii.
La wax si loolu?
Waaw, lu may wax lu dul kontaan ak mbégte. Yéen journalistes yi, ku fi siw yéen a ko siwal, mais ku fi dee dugg si ay tolof tolof yéen la fa laa yem.
Merci beaucoup gars.